Ca diwaanu Yëmbal, ñaari góor jigéen lañu bett daal ñuy def yëfu saay-saay. Ci noonee la askan wa fëx jëm ci ñoom, ñu daal di daw nangi faaw. Ci noonee ñu ni rek dañ cee teg ab diir, ki nga xam ne moom moo dawoon daal di dellu si ca bërëb ba. Ñu ni ki xanaa dafay bëgg a dee. Su dul woon délégué de quartier ba, ñu ni mbir ma ñaaw. Moom délégué de quartier ba sax moom moo woo ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya ngir ñu mën koo dimbali balaa koo gaay yi di yóbbu foofee nga xam ne moom mooy ca laabi siina. Ñoom yi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag ñëw nañ ca bërëb ba ba teg ko loxo. Foofee ca diwaanu Yëmbal la xewee, di mbir mu doy waar ba weesu lool. Leneen li doy waar xewee ci campus foofee nag ci université Cheikh Anta Diop, ñu ne nag pëccëxoo bu metti moo am ci diggante étudiants ya foofee, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal doon nañu jàmmaloo ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya. Ñu ni loolee nga xam ne moom mooy ndajalal daal nay mujjee ci sànnante xeer, waaye nag ay lacrymogène. Loolee sax tax ba ñenn ci ay étudiants am ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu leen foofee ca l'hôpital. Mu bokk rek ci pëccëxoo yi ñu nemmeeku foofee ca université Cheikh Anta Diop. Mbiri es ndaw wàllum góor jigéen ak li nga xam ni moom moo jëm ci wàllante feebaru sida te teg ko ci teye foofee ca diwaanu Touba, benn xale bu ndaw boo xam ne ay atam matul dara la baay ba yoole woon foofee nag ci alkaati ya, ba tax na nag ñu teg ko loxo, muy wuyoo ci turu es ndaw. Moom es ndaw, ci ginnaaw biñ ko tegee loxo nag, daal di nañuy xool téléphone am, daal di ciy teg loxo benn sëriñ bi naan la marabu milliardaire. Moom la marabu milliardaire, ci ginnaaw bi ñu ko tegee loxo moom tamit daal di nañuy càmbar ay mbiram. Ñu ngi ko jàppee foofee ca Gàmbi nag. Bañ ko jàppee nag la ñu xool ay téléphone am rek, daal di gis ni nag lii bon di réseau la boo xam ne daal foo ko natt weesu na ko, te li nga xam ne moom la ñuy def doy na waar ba weesu lool. Coowal góor jigéen fi ne ni daal moo jaabaa jonge réewum Sénégal, ba tax na nag ku ne di ci yey yàbbi. Waaye nag li gën a doy waar mooy wàllante feebarub sida te teg ko ci TF. Ñu ni kookee nga xam ne moom mooy marabu milliardaire dafa falsifié woon li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum test ya. Waaye nag leneen liñ koy toppee bokk na ci ab alkaati boo xam ne daal aw tuut mu fiir ko ca ba muy daw ci jamono joojee di dem foofee ca Gàmbi. Kookee nga xam ne nag moom mooy la marabu milliardaire, ba ñu càmbaree biir téléphone am, ci li ñu gis ne nag am na yeneeni kilifa yoo xam daal loxo takk na ca mbir mi ba weesu lool. Vélingara la ñu jëm, ci ginnaaw bi nga xamee ni benn xale bu ndaw boo xam ne amul lu dul 18 weer la ñu fekkoon ci ab duus daal mu ñàkk bakkanam ci anam yu ñaaw te doy waar. Xale boobee ñu ni dañ koo rendi, waaye nag enquête ba nag daal dina ubbeeku nag, daal di am beneen xar kanam ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom alkaati ya ñañuy njort rek bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo ya di kër ga nga xam ne fa la xale ba dëkk. Ñoom alkaati yi nag teg nañu loxo lu toll ci juróomi doomu aadama ci kër googee ngir déglu leen, ngir mën leen a toppee nag li nga xam ne moom moo jëm ci génnuk àdduna xale boobee. Waaye nag ñu ni loolee nga xam ne moom mooy ngànnaay la def musiba ba ñoom alkaati yi daal nañ ciy teg loxo ba police scientifique di ci liggéey liggéey bu am solo. Supporters yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réewum Maroc di ay doomu Sénégal yoo xam daal dañ leen a tëjoon foofee ca kaso ya, ñu ni rek dinañu dellu si seen réew ci alxames yi, di après annonce boo xam ne daal daal dinay ball, ba tax na nag ñooñi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca kaso yi daal seen waajur yi kontaan ba weesu lool, ñu leen di xaar fii ci réew mi. Te Dalifort, benn sàcc boo xam ne daal na mooy doxalee doy na war ba weesu lool. Moom waaja mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw biñ ko identifié. Mu ngi xewee foofee ca diwaanu Dalifort. Benn waajoo xam ne daal ab casque la sol di dugg nag ci boutique yi, waaye waaja moom bu dugg see pexem lenn kese la, moom mooy jéem a vider sa compte téléphone. Ci ginnaaw noonee sax la ñu daal di nag déposé ay plainte yu bëri, ab l'enquête ñu ubbi ko ci, ba tax na nag waajoojee nag daal di nañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ni moom waajoojee mbamb nañ ko fu ne, amal na lu ni mel ay yooni yoon. Ñoom alkaati ya mujj nañ ko yóbbu foofee ca ndungu siin. Li ni fàng ci ëttu yëglikaay yi xewee ci diwaanu Thiès, benn waajoo xam daal dafa ñëw présenté wu ci ab jaaykat ni ko man ab grossiste la, dama soxla ay ginaar. Waaja nattal ko lu toll ci ay ginaar yu takku, waaja ni mëy daw ak ginaar ya. Loolee sax toll ci xaalis bu takku, ba tax na nag moom jaaykat ba daal di jaaxle ba yegg ci lool. Ki nga xam ne nag moom moo def jéye joojee, ñu ni rek ab xel mu rëy la ko jaay. Dafa ñëw dugg si commandé. Ci ginnaaw bi nga xamee ni waaja moom daal dinay génnee xelam ci moom rek la ni mëyeeg bagage ya. Ci noonee sax la waaja toog moom daal di dar bopp ba xam ne nag tey am nañ ko. Ci diwaanu Mbuur, beneen mbir ñu ko fay waxtaanee mu daal di fay jur coow, muy benn élève boo xam ne daal daal dinay dajeeg benn waay ci messagerie. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew rek lu doy waar la, ndax waajoojee da ko yóbbu ci benn hôtel daal di koy caxat caxatee ba xale ba yàqu yexet. Moom waajoojee nag daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca ndungu siin. Diwaanu Thiès, waa ji moom dafa bett soxnaam ak benn góor, mu daal di jur coow, ñu xeex ba ni sipp. Kookee nga xam ne moom la ñu fekk ak ndaw sax nag yóbbu nañ ko foofee ca kaso ba. Liñ koy tuumaal bokk na ci yàqataan jabaru jaambur. Waaye nag li ci gën a doy waar, xaaju guddi la dugg ci néegu ndaw si, bu dul woon rak raqu waaja, waaja def fa musiba. Ca diwaanu Louga, benn anesthésiste daal la def ko tu ñaawte fi dogale, daal di koy duma duma yu metti, nangu lépp li nga xam ne yoroon na ko. Muy ay nit ñoo xam daal dañoo yori ngànnaay, entraîné ba toll ni leen neex, waaye nag li nga xam ne mooy seen yitte rek mooy di dogale doomu aadama yi. Kookee nga xam ne nag moom mooy anesthésiste bi, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom moo monté garde, daal di guddee ñibbisi nag, bi muy dem ba ci yoon wala ko gaayi kar nag, daal di nangu saagam, nangu téléphone am, daal di koy xoqatal. Muy mbir mu doy waar. Wàllum jaay senebar gën koo doy waar, ba tax na nag ñoom alkaati yi liggéey ci.
Ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni benn boucher daal teg nañ ko loxo, benn capitaine u gaal moom it naka noonu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal lañ leen jàppee rek, bokk na ci Sénébar bu takku boo xam ne daal gis nañ ni réseau bu mag moo nekk ci ginnaawam. Diwaanu Kër Massar la ñuy wutali ci Pikine Guédiawaye. Opération bu yaatu ba weesu lool la alkaati yi daal di yëkkati, ñoom takk der yi liggéey ci liggéey bu am maanaa ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo lu toll ci 92 nit ci wàllum ngóor jigéen. Mbir mi nga xam ne daal ab délégation judiciaire la bu bàyyeekoo foofee ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Brigade de recherche bu Kër Massar nag topp na enquête ba, enquête bay gën a xuusandi sax, ñu ni bilan ba moom ma ngay gën a yokk ci ginnaaw bi nga xamee ne daal 92 nit daal teg nañ leen loxo ci mbirim ngóor jigéen. Waaye nag ci ñooñee ñu mën a gis ni rek benn maçon bu dëkk foofee ca diwaanu Ngeexoox ma nga ca mbir ya, moom nag nekk na nga xam ne moom moo nekk ci digg ñànkatang bi. Nee nañu benn décorateur cérémonie naka noonu daal nañ koy teg loxo, ni ko nuus yóbbu foofee ca cité comico lañ ko fekk. Waaye itam benn jaaykatu légume boo xam ne ña nga ko fekk foofee ca marché Zinc, moom it nee nañ ko tungaañ daal di koy yóbbu. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy duut baaraamu tuuma daal nañ leen yóbbu foofee ca ndungu seen, fas yéene leen a jébbal juge d'instruction bu tribunal ba. Parquet ba nag ma ngay topp dossier ba di ko may bët, nee na kenn du rëcc.
Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Kontaan naa trop sama gars yi, gis naa ñaan yi, gis naa encouragement yi, gis naa tout. Sincèrement awma seen fay. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo. Biige Jaw, su ma ko nuyoo damay nuyu mbokk sebi xotaan, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Biige, kontaan naa si yow, jërëjëf. Yelli Fall aussi duñ ko fàtte. Waalo waalo Yelli, sama doomu baay, maa ngi lay ziar, merci beaucoup Yelli. Pape Cissé, maa ngi lay ziar. Cissé, maa ngi lay ziar. Noonu sax laay nuyoo Mor Cissé, moom tamit ci kër gi la bokk. Waaye nag Jaara Sëy duñ ko fàtte. Bonjour Jaara. Maguette ñaa bëgg ceeb. Maguette, comment vas-tu? Teneen Diop depuis Gambie, ca diwaanu Banjul la ñuy teewloo. Moom teneen ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ñu génn Gambie te nuyu ñu ki nga xam ni moom mooy Pape Jara depuis Banjul, di nuyu Omar Ndiaye moom tamit depuis Banjul, di leen jaajëfal, di nuyu waa Banjul yëpp. Dem ba diwaanu Espagne fekk fa NSA Adoua, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. NSA, kontaan nañu trop sincèrement. Noonu sax la ñuy nuyoo Njaga Mbub depuis Italie. Waaye tamit demaat ba Italie, duñ fa génn nuyu Abdoulaye Diop moom it, di ñaanal mbokk Italie yëpp ak sénégalais yi nekk foofu. Serigne ñaa bëgg mburu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne. Noonu sax laay nuyoo Serigne bu mag bi moom it, Xaadim Diop, nuyu Omar Ndaw moom it ci kër gi la bokk. Mourtala Diaw mbokk la, xarit la. Mor Ndiaye, maa ngi lay nuyu, jërëjëf. Alaaji Sall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye xel dem ci Saliou Dikko, moom ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Noonu sax la ñuy nuyoo Alassane Paté Diop. Alassane moom it ci kër gi la bokk. Cheikh Kaaw Sibi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. El Hadj Bourama Sakho, merci El Hadj Bourama Malick Si, jërëjëf, mi ngi ñu di dégloo moom it foofee ca Seddo Sebbe, foofee ca diwaanu Matam. Noonu sax la ñuy nuyoo mbokk Matam yëpp. Waaye nag suñ jugee Matam dañu naan coow jël avion dem Bilbao, fekk fa Paco Diaz. Paco, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Merci Ami, gis nañu kër yi. Tafa Ndiaye moom it xarit la, ci kër gi la bokk. Alma Guèye duñ ko fàtte, Alate English Club, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal succès. Aboubacry duñ la fàtte. Ngone Faye, bonjour. Mais duñu xullee ci kër gi la bokk. Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat. Abdoul Aziz, nuyu naa la bu baax. Abdoul Aziz, maa lay ziar bu baax a baax a baax. Naka mbokk yi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ndey Balla Ndiaye duñ ko fàtte. Ndey Balla maa ngi koy nuyoo depuis Kaolack, mooy ambassadeur, mooy suñu ambassadrice là-bas. Ndey Balla, kontaan nañ si yow sister. Mouhamed le prophète, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Medoune Seck duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Waaye xel dem ci Seydou Ba. Su ma nuyoo Seydou Ba, damay nuyu directement Diaspora Live Jolof. Bu ma nee Diaspora Live Jolof nag, sama xel dafay dem ci oustaazu diaspora bi, muy oustaz Medoune Diop depuis Brésil. Moom su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokku Brésil yëpp. Waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Waly Ndiaye ñu koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu ki nga xam ne moom mooy Awa Ndaw. Awa, ñu ngi lay ziar. Sama doomu baay Pape Djibi Fall depuis Kébémer la ñuy dégloo. Waaye tamit Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Noreyni Gueye, Ousmane maa ngi lay ziar bu baax a baax. Amadou Latir duñ ko fàtte. Waaye tamit ñaana Sila Ndiaye, bonjour ñaana. Mourtala, bonjour.
Awa Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Awa. Noonu sax la ñuy nuyoo Ali Soirée, waaye tamit di nuyu Ngañ Jaxumpa Kër Baasin, duñ leen fàtte. Amady Dieye ci kër gi la bokk, waaye tamit Ndeene ñu koy jaajëfal bu baax, di nuyu Massaer Ndiaye. Mbokk yi, comme li ma leen di wax rek, c'est une famille. Donc Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla aar ñu, may ñu mujj gu rafet. Àdduna daal loolu rek moo jar a ñaan, ndax fi ne nii yaakaar naan lu waay am ak lu waay ñàkk na dese ngoram, waaye tamit lu waay di mën a wut tamit na wut jàmm. Mbokk yi, jàmmay lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Donc suñu jugee ci suñuy salutation, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers comme ni ñu ko aadawoo. Suñu actualité des faits divers nag, tey dama leen di indil mbir mu doy waar xewee ca diwaanu Mbuur. Ku ne xam na ni Mbuur dëkk la boo xam ne dëkk bu yëngu la, waaye tamit am na ay bërëb yoo xam lu ci mel ni ay hôtel ak yu ni mel. Kii nag benn xale la, benn collégienne, dañ koo nax yóbbu ko ci bërëb yooyee, daal di ko fay def jëf ñu ñaaw. Benn xale bu jigéen la, élève la, waaye tamit mu nekk jàmbaar di góorgóorlu di dem école en tout cas. Waaye nag comme li ñuy wax rek, yenn saa yi da ngay yar sa doom, mais bu génnee ci biti rek day gis beneen xeetu éducation. Yenn saa yi dafay impacté nag ci comportement yi. Kii nag xale la boo xam ne mën nañ ni amoon na avenir ci jàng, ndax élève la, mi ngi doon dem di dikk. En tout cas xam nga xale yi ñoom des fois pour nga maîtriser leen problème lay doon, waaye nag kii au moins amoon na taxaw, ndax ñi ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax. Li mën a li am kay mooy yenn saa yi doo mën a contrôler lépp, ndax comme li ma wax rek, di nga def ay effort, di nga def ay sacrifice comme on dit, mais en général en retour doo am résultat. Mbuur la xewee, benn collégienne boo xam ne dañ ko yàqataan depuis 7 heures ci suba ba 13 heures ci ngoon, te dañ ko piégé ci WhatsApp. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal benn commerçant moo ko tegal nag ay proposition yu ñàkk teggin. Mbir mi mi ngi yegg foofee ci tribunal bu instance bu Mbuur. Bee di ab commerçant am 27 at, moom mu nga dëkk foofee ca Joal. Moom nag dafa taxaw ngir tontu ci ay mbir yoo xam daal dañ ko doon tuumaal, mu jëm ci benn collégienne boo xam ne 17 at la am. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo ballee ca tribunal ba, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi dafa xamanteeg waa ji, waaye ba mu xamanteeg moom ci la mbir mi commencé nag soppeeku ci côté am. Ñi nga xamante ne ci benn groupe WhatsApp boo xam ne ci la waa ji jëlee numéro booy bi, mooy xale bu jigéen bi, commencé nag di waxtaan ak moom. Depuis octobre 2024 mbir mi daa di law, di law, di law ba mbir ma nag fi ne nii daan na yegg ci loxoy tribunal, ndax xale bi mi ngi nekk ci benn collège bu nekk Ngeexoox. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy yaayam moo dem ba remarqué benn mbir moo xam ni mbir mu doy waar daal, ci la demee daal di kalaame, ndax xale bu jigéen bi benn oto moo ko jël si, waaye nag yóbbu ko ba ci benn hôtel ca Saly Portudal daal di nag waa ci la ñu amal mbir mi. Noonu laal la ñu wax, benn oto ko jël si yóbbu ko. Waaye nag ki ko yóbbu mooy commerçant bi. Commerçant bi li mu ko wax dafa ni ko fii sama këru tànta la. Donc mu ñoom ñaar ñu dugg ci biir kër gi ba presque benn heure bi, ndax 13 heures la ñu doog a génnaat. Collégien bi nag foofee waaje dafa yegg ci kawam, yeggati ci kawam, yeggati ci kawam, tax ba mbir ma daal daa di jéggi dayo, ndax waaja daal na koy nax dugal ko ci ab néeg tëj ko. Waaye nag mbir mi mi ngi éclaté ay fan après, ci ginnaaw bi nga xamee ni benn xew-xew diine moo amoon ca dëkk ba. Tantam daa di xool xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi soppeeku ci moom. Waaye nag daf ko bett, parce que dañ lay bàyyi xel di ko togg daal ba bett ko. Bi mu ko bettee gis xale bi di wax téléphone di jooy, mu laaj ko looy jooy, xale bi daa di noppi. Waaye nag bi nga xamee ni gëtën na ko moog yaay ji, xale bi dafa mujjee wax ki nga xam ne moom mooy tantam ak yaayam lépp li xew. Ci la yaay ji nag fuyee téléphone am, gis nag ni xale bi moom ci boppam am na ay vidéo yoo xam ni daal mi ngi ci biir téléphone am, ay vidéo yu doy waar yoo xam ne daal yoo xam ne bett na yaay ji daal en tout cas ci ñaaw, muy vidéo yoo xam ni Góor ak jigéen ñoo ciy lëkkaloo, te ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi moom moo nekk ci vidéo yi. Loolee sax dem ba mujj gi yaay ja moom ndeysaan dafa sax jommi. Après nag ci la yóbbu xale bi def certificat médical, daa di wax ni rek xale bi moom fi ne nii amatul ndaw, te bañ ko ko defee yàggul. Kon muy jour bi ko waa ji yóbbee ci hôtel bi, ci kanamu àttekat bi nag, waa ji moom jéem naa présenté wu comme victime, parce que moom ci boppam dafa jël tuuma bi wëlbatiku daal di koy, comment dire, daal di koy jël ci faveur am. Donc di wax ni rek moom xale bi moom moo créé rencontre bi, te bu mu koy wax dafa ni ko woon du mineur. Loolu ministère public bi da koo jël def ko ci poubelle bi, ni ko xale bu ndaw bi mënta organiser rendez-vous ba pare yow lijjanti woo ay âge am. Noone ñu ni ki nga xam ni moom mooy ci biir audience bi yaayu xale bu jigéen bi, moom nee na waaje wëlbatiku woon na ci ginnaaw loolu ngir jox ko xaalis, proposé ko 1 million de francs ak ay takkaay or ngir ñu teg mbir mi ci suuf, bañ a dem ci alkaati yi. Ndax biñ demee ci kër docteur, ñooñu dañoo joxe ab kayit. Kayit ba nag bañ ko wanee waaja, waaja lii la leen tegal: 1 million ak ay takkaay, ba noppi ni leen kaay leen ñu wut ñu ma takk ko, par exemple may leen ma ko, maanaam bu mu dem ci yoon danaa leen jox 1 million ak takkaay, léegi ngeen may ma ko. Procureur bi nag nee na nañ ko tëj 3 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd moom BJ. Waaye nag partie civile bi ñoom nee nañ 10 millions la ñu soxla ci wàllum ndàmpaay, ndax li ñu teg xale bu jigéen bi yàq nañu àddunaam, ndax da doon jàng. Waaye nag li gën a doy waar mooy gaañu gaañu yi nga xam ne jot na koo am ci wàllu kanamam, mooy fi muy demee pipi wala leneen li nga xam tamit muy traumatisme bi nga xam ne jot na koo am ci xelam. Tribunal bi nag nee na mbir mi dañ koy dàq ba 7 fan ci weeru mai ngir ñu mën koo tax ñu mën koo leeral. Muy mbir moo xam daal en tout cas doy na waar ba weesu lool. Dox nag ci diggante xale bu jigéen bi nga xam ni ab collégienne la, maanaam élève la en tout cas. Benn waay piégé ko ci WhatsApp, yóbbu ko ba ci benn appartement, yàqataan ko, caxat caxatee ko, siif ko 7h30 ci suba ba 13h. Waaye nag mbokk yi, di mbir mu doy waar, mbir moo xam daal foo nata daye bu weesu na ko. Li tax sax mu doy waar mooy xale bu jigéen boo xam ni day jàngi, ma ni ban temps lay mën a am rek ci diggante bi ba fi lëkkaloog ab chauffeur, ba chauffeur ba wëlbati ko jël yor di ko tëddee, di ko filmer, jëlaat film yooyu ndekete di ko ci chantage. Mais mbir mi doy na waar en tout cas. Foofu daal laa leen koy tegal, di xaar seen réaction. Dañuy yegg ba Yëmbal. Yëmbal ñaari góor jigéen lañu bett ñuy def yëfu saay-saay, waaye nag kenn ka dafa daw, ki ci des jàppoon nañ ko bu yóbbu ko. Waaye nag mbir mi dafa doy waar, ndax 3 heures du matin ci guddi gi, mooy le 3 jàpp le 4 mai, quartier bi ñu naan Afia 5 foofee ca Yëmbal, vigile bi nga xam ne mooy A Touré dafa jékki-jékki dégg ay bruit. Ah, bi mu déggee ay bruit, mu xool naka mu xool gis ñaari góor ñuy nekk ci seen la leen neex. Noonee mu bett leen, kenn ka daw. Waaye nag kenn ki mi ngi wuyu ci turu M Touré, moom ci boppam moo génnee benn gaz, mooy yooyu pompe yooyu ñu yor, daa di koy pompe gardien bi, daa di daw. Waaye nag daf laata muy daf koo dóor doo ko daw. Kon góor jigéen ñi moom léegi yeneen xeet lañu. Partenaire bi nag moom ci boppam dafa daw tëb ci terrasse bi, daa di jaar ci lëndëm gi dem. Si noonee bàyyi fa ay yéreem, def yaramu neen ak ni dungu. Noonee fa la bàyyi carte d'identité, benn buteelu sàngara boo xam ni presque jeex na. Waaye nag li nga xam ne moom moo ko dal mooy dafa dellusiwaat ci bërëb ba ngir jël si li nga xam ni moom mooy ay effets yi mu fa bàyyi ak ay carte d'identité. Ma ni kii dee bëgg a dee. Dafa bett ñëpp, ndax dañoo jékki-jékki rek waaj a egsi ci bërëb ba, te waaja mu ngi tudd M Touré, juddu 1997. Kon xool leen atam, dëkk ci Lac Rose. Moom waa ji dellu si ci bërëb ba ca bés ca ëllëg sa ngir jël si carte d'identité ak ay bagages am. Ci noonee sax la askan wa nag ni kii daf ñoo yab, daw songati ko, Nar koo duma, waaja daw dugg ci kii, ñu làq ko. Waaye nag comme élément commissariat bu comico bu ñu yéexoon tuuti, waa ji nee nañu dañ koy yóbbu ca laabisina, ndax mbir mi dafa naroon na sax jéggi dayo. Enquête yi nag daal nañ koy lancé. Ci noonee sax la ñu jàpp ki nga xam ne mooy partenaire am bi mu àndaloon, muy MY Ba, di ab tapissier am 27 at, dëkk foofee ci Yëmbal Sidd. Moom ci boppam ña ngi ko localisé, daal di koy jàpp ci benn structure sanitaire foofee nga xam ne dafa demoon ngir faju ji, ndax nee na vigile bi moo ko gaañ. Foofee lañ ko fekk sax jàpp ko. Ñoom ñaar ñëpp nag weddi nañu liñ leen di toppee, waaye nag daal nañ leen téye foofee ca ndungu siin. Liñ leen di toppee nag wàllum góor jigéen la, waaye tamit xeex ak gaañante, parce que dañoo gaañ vigile bi, pompe ko. Donc procureur de la République ci boppam ci wetu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye yëgal nañ ko mbir mi. Ci noonee sax ñoom dinañ ci jël ay matuwaay. Mbokk yi, muy mbir mi nga xam daal doy na waar, doy na waar ba yegg ci loolu.
Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar réaction yi ci commentaire yi, waaye tamit di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah, sama gaay.